Abdou Nguer mii ci TikTok bi la nekkoon di tarale rek, topp naan Ousmane Sonko, ñu naan Abdou Nguer a fi ne. Man dinaa ko seetaan. Mas ngaa gis man ma affiché Abdou Nguer naan damay wax ci moom di ko défendre, wala may ma affiché Abdou Nguer naan yaa nekk ci dëgg? Déedéet, nekkul ci dëgg, sama yoon newu ci moom. Bàyyil ñii, dañ lay dugal. Soo demee, barki Serigne Babacar Sy, kenn du la fa fekk. Bis bii maa ngi ko doon xaar ne dina jot ci moom.
Sénégal yëpp xam nañ man wagalaa. Man bu bëggee ku la saagal Ousmane Sonko sax, yow mi boo bëggoon ku la saagal Ousmane Sonko sax, tegal 1 million ci taabal bi, ma waxal la ko lu la neex. Loolu lañ
Ay ñii ñu liggéey. Cheikh, ñii boo waxee ci ñoom amul la benn importance. Yow tey jii boo doon wax ci Ousmane Sonko suba ba ngoon, dafa tax Ousmane Sonko wàcc? Dama lay laaj rek, ndax daa tax maanaam Ousmane Sonko ñu wàccee ko léegi? Mais Ousmane dina dolli président parce que li mu liggéey ci réew mi, Sénégal fayagun ko. Pour ñu fay ko nag, li mën a fay Ousmane Sonko mooy fal ko président, mu am lu ko neex. Mais nii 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 ni mu doon premier ministre, c'est bon, c'est bien beau, pero li mu liggéey lépp faaw mu dooni président. Sonko ba ci biir palais bi sa waay, Sonko dafa war a dund bànneex. Ousmane Sonko nit ku baax la, sonn na ci politique, tay la na viom, tay la na famem, tay la na njabootam, dagg na ay procès, am na ci problème de santé, lu ne daj na ko ci politique u Sénégal ngir Sénégal baax, ngir Sénégal avancé, ngir jeunesse bi kontaan, ngir réew mi bëgg. C'est le moment nag Ousmane Sonko di dund lu baax. Dafa doy Ousmane Sonko ku mu lebal lu baax nga fay ko ay day. Ñun askanu Sénégal nanu takku ba dëgër, jël Ousmane Sonko jox ko lenge yi, dugal ko ci biir palais bi, ne ko usu lii nga mérito. Te loolu mooy am incha Allah 2029. Préparé leen congrès bi, le 7 la incha Allah rabbi. Le 7 bii nañu jiital Ousmane Sonko, ne ko ñëpp waajal partout dans le monde. Le 7 réew mi day daanu. Congrès Pastef bu mag bi, Ousmane Sonko ñu jiital ko nag, président Ousmane Sonko 2029. Mais Sonko jàmbaar la, Sonko vrai guerrier la, ndaanaan dëgg mooy Ousmane Sonko. Musta xab, musta ragal, billaahi dañ ne lu ne ngir politique Sénégal, ngir Sénégal baax. Tu es le meilleur Sonko, tu es le meilleur, tu es le meilleur, tu es le meilleur. Ku la wax doo meilleur, ma téegal ndeyam. Tu es le meilleur, yaay seen bàyyi ci domaine yépp. Di nga doon président de réew mi, di nga ko jiite, yaay doxal Sénégal, yow la Sénégalais yi bëgg. Xaaral ma tegg Jomay mii demee na cuuju élevage, comme que pare naa ci moom, ma teg Sonko. Sonko léegi nag patriote yi nga xamante si nii ñoom ñoo nekk Sénégal, wutal leen ma bracelet. Waaw, bracelet Ousmane Sonko yi, Pastef le patriote et Kër Mamadou Dia. Bracelet yaa ngi nii, lu muy jar 1000 francs. Wutal leen ma ñetti bracelet, ma def ko sama loxo yi, fu ñu gis Adamo xam ne Adamo bu Pastef la, Adamo bu Ousmane Sonko la. Bracelet yii na ngeen ma ci wutal. Galaay Mbeng, wutal ma ci bracelet yi, wutal ma ci ñett. Waaw, wutal ma ñetti bracelet ci bracelet yii nga yónnee ma ko, Galaay Mbeng, dégg nga? Nga xam ne fu ko gis ci man. Waaw, MRG jëndal ma ko. Bracelet yi 1000 francs lay jar. Da ngay woote ci numéro yi 77 141 25 53. Numéro yaa ngi nii. MRG jëndal ma 3 bracelet ci Sonko. Waaw, lépp luy Pastef di woote daal jiitu naa ci, wutal leen ma ci, ma am ci. Ndax man maay Adama bu Ousmane Sonko, maay Adama défendeur bu Ousmane Sonko, man maay Adama bu Pastef. Képp koo xam ne nii day xalab Ousmane Sonko, maay téegal ndeyam. Képp koo xamante si nii dafa bañ Ousmane Sonko, maay toj cottu ndeyam. Muy kilifa ku mën a doon, ku ci génn wax ci Ousmane Sonko, man Dakar sa ndey. Man jàmm laa bëgg Sonko di am. Waaw Mariam, jërëjëf. Jàmm laa bëgg Sonko di am. Waaw, képp ku ma déggati ngay wax ci Ousmane Sonko loo xam ne nii waroo koo wax, man Adama dinaa téegal sa ndey. Ku ma déggati ngay gor ay tànkam ci suuf ngir nar koo fakkastal, naa fakkastal sa tuunu ndey. Maa ngi ci Sonko tey, maa ngi ci Sonko suba, maa ngi ci Sonko gannaaw suba. Li tax ma ànd ak Ousmane Sonko nag moom lay wax, ndax gars yi dañ naan Adama gëmul dara, xaalis la gëm, nangam la gëm. Bu ma gëmoon xaalis du ma ñëw ci Ousmane Sonko. Dama yem ci waa kër Macky Sall yi. Ñoom ñoo xam fay ay nit ñu leen di mitinal, ñoom ñoo xam fay ay nit ñuy gàddu seen i tiset di daw ak moom, ñoom ñoo xam fay ay nit ñu leen di saagaal, ñoom ñoo xam fay ay nit ñuy def lu bon nit ki. Mais Sonko Dëggu la ànd ak nit ki ak sénégalais yi. Ku ànd ak moom ci patriote nga. Man maa xool ba xool xam ne Ousmane Sonko nitu dëgg la, nit ku jub la, nit ku maandu la. Liñ koy waxal lépp demeewul noonu. Te boo dee xool nit ku sérieux ci gën a dëgg ku mën a yor réew mi, Ousmane Sonko la. Ma xam ne ñii ñëpp seen intérêt bopp moo leen yor, seen yëfu personnel bu jàllee jàll na. Ma bàyyi leen fa ne leen ñukk kat leen dayam ngeen toog ak seen alal ju ngeen may may. Opposé wu ma, maa ngi ci Ousmane Sonko. Su ma doon xam xaalis dem fee, ndax fële la xaalis ba yombe. Ñoom dañ lay jox rek ne la tafal saagaal Ousmane Sonko. Ñoom dañ lay jox rek ne la solo suñu tiset di ko publicité. Ñoom mitin day am ñu fay leen ku leen 1000 francs, 1500. Maire yu màggat yi dafa naan Macky la ñu àndal, APR mooy jël ndam li, ñu ngi ci Diomaye, coalition Diomaye, coalition Diomaye. Ku ngeen fa gis mu taxaw ci stade bi ñu naan Diomaye feesal na ko, jàppal na jox leen ko 2000 francs ak 1500, amuñu dépasse. Maire yu màggat yeeg ñu feebar yi, ñi nga xamante ni duñ seetaan télé, duñ seetaan rajo, dof yi leen di jël utiliser leen. Fi ne dem borom télé yu manqué yi, ñi nga xam ne amuñu télé, ñi nga xam ne amuñu duusu dayukaay, ñi nga xamante si nii bu nu añee du reer, fa la ñuy dem rek tàllal leen 1500. Te xam nga ne ko amul duusu dayukaay, boo ko tàllalee ñaari bee yu 200 mu solo la tisatu Diomaye. Ñoom la ñuy jël nag xel yu màggat yi xamuñu dara, maire yu màggat yeeg maire yi nga xam ne nii seen cerveau yi dem na naax nan, seen benn tànk baa ngi àllaaxira, benn baa ngi ci àdduna, xamuñu sax kuy Diomaye, ñooy taxaw yor teres bi naan coalition Diomaye. Dof nan bu yàgg, ñooñu génn nañ ci réew mi, mais dañ leen di nax. 1500 la leen di jox rek ñu taxaw naan Diomaye la ñu àndal. Waaw, Sonko nag doxewul noonu. Sonko daal kuy ànd ak moom ci dëgg ngay ànd ak moom ak jub. Merci beaucoup Mariam bu Sonko day yónnee ay cadeau rek. Mariam bu Sonko moom bu ngeen meloon ne moom cadeau dinaa ko bëri le. Moom bu ñëwee dugg si cadeau yi day dàq rek. Waaw Mariam jërëjëf. Waaw léegi nag li ma leen di wax mooy Ousmane Sonko ku ànd ak moom ci dëgg nga ànd ak moom. Dëgg rek, nit ku dëgg la, nit ku jub, joxul saaga, joxul xaalis kenn mu di ko saagaal, joxul xaalis nit mu di ko défendre, joxul xaalis nit pour mu naan ko da koy tagg. Ousmane Sonko nit ñi koy défendre yépp, di ko di jël seen ñaq di ko def ci Sonko yépp, dañ koo bëgg te Yàlla te xam ne moom mën na président ci dëggu gi mu doon, maandu gi mu doon, te xam ne ne Ousmane Sonko mën na yor réew mi, te bu ko yoree day sensé, moo tax ñu ànd ak moom. Danoo bëgg Ousmane Sonko am ci moom cofel. Ousmane du koy jënd ay doomu aadama, déedéet, doxul ci yooyu. Moom léppam ci dëggu la, dëggu la nit ñi ànd ak moom. Léegi ku bëgg a mel ne Sonko nag da ngay dëggu ne moom, maandoo ne moom, mais malheureusement loolu moomul Sénégal. Ay sàcc ñoo fay am, ay workat, ay defkatu lu bon, ay mafia yu doxaan ndeyam, ñooñu ñoo yor réew mi ak di ko doxal. Sonko nag bu jëree réew mi ngeen gis lu jub kocc. Sonko moo mën a yor Sénégal, lii la gaa yi ànd ak moom. Ñun ñi ngi ci Ousmane Sonko, ci dëggu la ñu ànd ak moom. Waaw, dëggu la ñu ànd ak Ousmane Sonko, ñi ngi ci Sonko. Waaw, ma siicu kii sa baay la, ma siicu kii du sa morom ci benn domaine, jox ko respect, sa kilifa la. Kii moom xam nga lan moo leen tàqale yéen, lan moo tax tàqale ko ak yow nii? 2029, 2029 bu ne prip carte gi leer ni nga dóoree woon waa APR yi ba yaakaar ne yow yaa ko liggéey. Déedéet, jëmm ji la. Bu dee yow kese Diomaye, yow dong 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 njaga ñaaw, foog naa bu nu bëree ba bëri 10 000 personnes, 10 000 mënoo ko am. Njaga ñaaw mënoo ko gañe. Nan ngay gañee réew mi Sénégal? Yow kese nag laa wax, njaga ñaaw kese mënoo ko gañe. Nooy gañee Sénégal? Nan ngay gañee Sénégal? Njaga ñaaw gi nga dëkk mënoo ko gañee yow kese. Kii du sa morom, sa kilifa la. Léegi nag gars yi, waaw, très bien, Sonko 2029 yi tamit t-shirt yi génn na. Waaw, Galaay Mbeng sama waa ji ak patriote bu mag bi ak bëgg Ousmane Sonko, daf ma koy yónnee rek. Yii Galaay Mbeng ngi nii, gis nga ko, moo dëkk Massa Kentro, doomu ndey Ngoone ak daam, moom Sonko rek la bëgg. Léegi nag bu ngeen ma watalee ñetti bracelet, wutal leen ma ci lii Sonko 2029 ma sol. Maanaam programme mu Pastef yi ci Europe fu mu xawee te dee leen ma contacter, may ñëw def communication yi di dugg ci Pastef. Man daal fi mu toll maa ngi ci Pastef. Xam nga lan moo may bàyyiloo Ousmane Sonko mu dugg ci palais bi? Engagement yi ma jël si Sonko, bala ma koo bàyyi Sonko daa dem ci biir palais bi, ma xam ne moom nekk na président, moo tax may génn ci engagement yi. Tant que Sonko waxuñu ma président la, du ma bàyyi. Président rek Président 2029 kese moo may tàqaleeg Sonko jamono ji. Bu demee ba nekk président nag, mën naa reculer tuuti. Du ma ko bàyyi 100% de, mais mën naa reculer tuuti, may ko temps mu liggéey, ndax li nu bëggoon ñun am na. Léegi li ci des nag moom moo ko féetewoo. Comprendre nga? Waaw, man président rek moo may tàqaleeg moom jamono ji. Tant que mi ngi métti, guerre bi di métti, nekk guerre réseau, bàyyi leen ko man ma téegal seen day ñoom ñëpp. Man mën naa xeex ak 18 millions habitants. Ku dugg ci Ousmane Sonko ma toj cottu ndeyam foo mën a nekk, président woo, ministre woo, député woo, jabar ku mu mën a doon, ku ci yëpp Ousmane Sonko ma téegal sa ndey fii laay tojee sa cottu ndey ñoom ñëpp. Loolu koy man maa la ko wax, waaw. Sama waa jeew, yónneel te bàyyi wax ji. Vidéo publicité dafa seer. Yow yónneel xaalis bi boo bëggee publicité, bàyyi coow li. Bàyyi leen bu ma nekkee ci Ousmane Sonko ngeen may déconcentré loo. Sonko bu ma ci nekkee, ku sell ki kuy wax ci moom doo da ngay da sa xam-xam day màcc. Man ba ma dalee wax ci Ousmane Sonko ba tey sax damaa bëri xam-xam. Waaw, gars yi dañ naan ma Adamo foo defee formation. Ousmane mooy may loolu. Ousmane rek xam-xam la. Booy wax ci moom da ngay am xam-xam, di gën a xam politique, di gën a xam looy wax, xam nga sa expérience di gën a yaatu. Loolu Sonko rek ko man. Keneen koo àndal ku dul Sonko ci cerveau bi ay daye ci ne. Xoolal Diomaye day nelaw rek, ndax workat la, dafa war Ousmane Sonko rek. Waaw, Sonko 2029, jërëjëf. Waaw, Sonko nag may ma ay cadeau yu normal, nga may ay kii nu mu tudd, ay mbaam xuux ak yooyu yi Diomaye nga koy may. Diomaye ay warkat bi moom nga yónnee ay nopp mbaam. Waaw, bu ma yónnee ti nopp mbaam yi de, may ma ay cadeau yi nit. Waaw, léegi comme ni ma leen ko waxee rek, fi mu toll nii, waaw kay, yii laa bëgg, yii laa bëgg. Waaw, lii laa bëgg gars yi. Léegi patriote yi, merci beaucoup Sonko. Léegi patriote yi, xam nga la laa bëgg? Damaa bëgg ñu waajal congrès bi le 7. Le 7 laa bëgg a ñu waajal congrès bi, parce que le 7 la, incha Allah rabbi. Le 7 ñu jiital Ousmane Sonko, incha Allah, comme nan ko daan defee. Dama ne la, ku am sa leader téyel, ku am koy votel téyel. Ñun Ousmane Sonko la ñu tànn, te Sénégal yépp d'accord ak Ousmane Sonko. Ousmane jëndul kenn, Ousmane fayul kenn, dëggu lan ànd ak moom ak xam ne mën na yor réew mi. Te Ousmane Sonko ba mu nekkee président ba tey, exemple bii mu joxe, ku mu doyul dootu la doy. Parce que Ousmane, gars yi dañoo yaakaar ne woon bu nekkee ci nguur gi, Marème jërëjëf, bu nekkee ci nguur gi day sensé ay idée. Ousmane nekk premier ministre, continuer li mu daan wax ak Sénégalais yi di ko respecté. Loolu rek exemple la ci kii bu nekkee président du war kenn ci askanam. Kon Ousmane Sonko du warkat, Ousmane Sonko du jaam, Ousmane Sonko gore diwul, Ousmane Sonko nitu kóllëre la, nit ku baax la, ku gore, ku maandu te mën a yor réew mi te dëggu, du sàcc. Ousmane moo jara àndal. Ousmane rek lan fi jara àndal fii. Fii bu nu amee ku ñuy wooteel, Ousmane la. Bu nu amee ku ñuy wooteel, Ousmane la. Léegi nag Léegi nag Diomaye Faye ci boppam, Diomaye Faye, gouvernement bii mu nga xam ne moom lay jiite, ay sàcc rek la indiwaat, ay sàcc, ay Amadou Ba, ay Abdoulaye Diallo, ay ñoom Antoine Diome, mu dajale sàcc yi nan day miti nag ñoom. Doo gor sax, yow yaay jaam. Yow ku la waxoon ne la Amadou Ba jamono dina ñëw, yow ba ngay invité Amadou Ba, waaye bëgg a suuseel Ousmane Sonko, li Ousmane Sonko xeex nga bëgg koo yàq, moo tax nga invité nga recevoir Amadou Ba. Yaa bon, waaye tuuti nga loolu, sa bàyyi sax mënu ko Diomaye. Amadou Ba yaa doon toog naan sàcc la, lu ne nga wax ko Amadou Ba. Ousmane di jàmbaarloog ñoom, tey nga ñëw naan da nga koy recevoir, di recevoir Antoine Diome mi nga xamante si nii moo jàppoon Ousmane Sonko, toroxal ko, dagg ay mitinam, dugal ko ci biir kaso bi, gën a bon ci ñëpp, nga ne yow moom ngay recevoir pour kan? Tuutal Ousmane Sonko. Tuuti nga ko Diomaye, sa baay mënu ko, sa yaay mënu ko. Ousmane Sonko Yàllaa koy këtti, tuuti nga ci pour daaneel ko. Yaa ngi dégg, doomu ay doomu xaraam rek la wër, ay sàcc kese. Yow da ngaa war a gaaw abal ñu, ndax yow boo yàggee ci gouvernement bi, Sénégal day daanu.
Yow moom benn mandat ngay am, loolu leer na. Mais boo fi yàggee nii ci benn mandat bi, mën nga daaneel Sénégal, ndax xaalisu réew mi ay sàcc nga koy jox, ñu daw dem génn dëkk bi. Yow da ngaa neex a nax, ndax ab séeréer bu jàngul nga. Xam nga séeréer yi danoo muus, mais da nga cee nekk séeréer bu day, ndax sa cerveau bi ay daye ci ne doo xalaat. Ku ñëw mën na laa nax, ndax ab dof nga. Ay dof rek la wër ak ay sàcc. Sàcc yi nga bëgg a indiwaat du fi am de. Waaw. Sàcc yi nga bëgg a indiwaat moo tax ngay écarter Sonko, parce que xam nga ne Sonko moom, waaw, yéen ñëpp xam ngeen ne sàcc yi ñoo ànd ak Jomay. Yaa ngi dégg, sàcc yi ñoo ànd ak Jomay def coalition bëgg a xeex Ousmane Sonko, parce que képp kuy xeex Ousmane Sonko rek, yow ab sàcc nga. Képp kuy xeex Ousmane Sonko rek, bëgg koo toroxal rek, trian nga. Da ngaa bëgg a dugg ci gouvernement bi pour daaneel société sénégalais, pour daaneel askanu sénégalais, sàcc sunuy xaalis, defar ci ay terrain, katt ci ay caga, yóbbu ci sa ay Dubaay, yóbbu ci sa maam Màkka, yóbbu sa baay Màkka, tabax ci ay limousine, jënd ci ay oto. Sàcc yi kese ñoo bañ Ousmane Sonko ak trian yi, ñoom la Jomay di woo nag. Képp ko Ousmane Sonko arrangé wu rek, doomu biiral nga, doomu toj cott ndeyam nga, parce que Sonko mënut a arrangé nit. Sonko ni mu dëggeewee, ni mu jaaree yoon, ni mu dëggoo ak askanam, ni mu dëggoo ak jeunesse bi ko bëgg, ni mu dëggoo ak sénégalais yi, nga xam ne mu sawar sénégalais yi, ku mu arrangé wul rek, xamal ne doomu xaram nga. Du mën a arrangé nit. Li tax ñu écarté Ousmane Sonko nii, parce que Ousmane bu fa yàggoon tuuti, katt ndeyu dëgg bi ci taabal bi, parce que Ousmane du nii, du tricher, bokkut ak gars yi. Gars yi dañuy njuuj daal di sàcc, def ay mbir ci suuf, xamul loolu. Moom ci digg bi la naan ko ràpp ci sénégalais yi. Lii ak lii moo jot a xew, lii lan waxante woon ak askan bi, lii ak lii ak lii. Ba mu faloo ba tey, li mu waxoon sénégalais yépp def na ko. Contrat yi ñu négocié ak góor jigéen ñi ngi dugal ensemble ak lépp loo xam ne Sonko diggoon na ko sénégalais yi rek, def na ko. Amul lu mu ci dindi. Dama ne amul dara loo xam ne dañ ñetti virgule. La mu waxoon lépp def na ko. Ousmane Sonko li mu dugalandoog Sénégal gi yépp def na ko. Mus sa war askanam, mus ko war sénégalais yi, mus sa war kenn. Li mu waxoon lépp mi ngi ci. Waaye Sonko jara àndal waay. Gars yi, nanu jàppale Ousmane Sonko, nanu dimbale Ousmane Sonko. Sonko sonn na de, sonn na de. Koo àndal mu war la. Barthélémy Dias yaa ko campagnal, Barthélémy Dias yaa ko siggil, Barthélémy Dias yaa tax mu am li mu am biir Ndakaaru. Buñ ko doo woowee Ndakaaru, sa jëmma tax. Ndax waxuma ne Ndakaaru, mais moom Kébémer sax waru ko dégg. Barke Alxuraan Karim, Kébémer sax waru koo dégg. Bu demee ba naan ko barke borom Ndakaaru, Sonko yaa ko sagal. Nan la mujjee ak yow? War la, def la yëfu defe yaa doomu xaraam. War Jomay nga jële ko njaga ñaaw, indi ko njaga rafet. Kuy dayee ci taatu sàkkat, di dayee ci taatu miir, mi ngi dayee pale tey ak di day ci toog ci seesu angale. Jomay mën na naa dund ba dee, doo xam seesu angale lu muy saf. Lu mu day ay birig la wala mu nekk di copp di ko fa def. Mais yaay gor, lu mu jeg yow war. Koo defal lu baax mu fay lay day. Yaa rafet xol. Sonko yaa baax. Barke alxuraanu karim, dimbali nga politiciens yu bari, dimbali nga politiciens yu bari. Yaa baax. Sonko gi dama cee déglu, dama cee dëggu. Barki démb dama toog di waxtaan ak Waly. Waly ne ma: "Waaye yow Adama, yow Adama, yow sa digganteeg Yàlla, yow Pastef nga yow." Ma ne ko: "Waly, Pastef laa, maa ngi ci Ousmane Sonko, si Sonko laa nekk, maa ngi ci Sonko." Ma ne ma: "Jay Adama." Ma ne ko: "Maa ngi ci Sonko." Waaw, laaj na ma sax lu tax ma wax ko ne ko nii la mel ak nii ak nii. Barki Sëñ Babacar Sy, maa ngi ci Sonko, ci Sonko laa ne. Dama ne la maa ngi ci Sonko. Dama ànd ak Sonko ci dëggu, ànd ak Sonko ci nit bi mu doon, ànd ak Sonko xam ne mën na yor réew mi. Dama ne la képp ku bëggul Ousmane Sonko, doomi xaraam nga. Ku bëggul Ousmane Sonko, bëggoo sa réew. Ku bëggul Ousmane Sonko, doo patriote. Ku bëggul Ousmane Sonko, bëggoo avancement ci Sénégal. Ku bëggul Ousmane Sonko, bëggaloo sa doom lu baax. Ku bëggul Ousmane Sonko, bëggoo sa papa di dund àjjana. Ku ko bëggul ci yii rek, yii ma fi lim yépp, ku bëggul Ousmane Sonko moo lay dal. Mais ku bëgg yii di nga bëgg Sonko. Sonko jara bëgg.
Jàpp leen ci Ousmane Sonko, dee leen ci Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne plateforme yi ñu am, Yàlla jox ñu kàddu ñu di ci wax. Man sama gis-gisu bopp, damaa jàpp ne képp kun fi war a waxal lu baax, Ousmane Sonko lay doon. Képp kun fi war a waxal lu baax, Sonko la war a doon. Képp man dama jàpp ne ñun Kaliphone Sall woo, Serigne Bada woo, Adamo woo, Sokono stress ak ñi ni gën a suivre, di leen gën a bàyyi ci xel. Bu kaa yi ñëwee, ñu ne kaa yi am na nangam, Sénégal ñëw seetaan, àdduna ñëw. Amuñu kenn ku nu war a jàppale ci politiciens yi ku dul Sonko. Kii moo jar a jàppale, kii moo jar a waxlaane, kii moo jar a partagé. Sonko rek leen war di waxtaane ci réseau yi. Maanaam waruñu dégg sax keneen ku dul Sonko. Sonko kese, Sonko daal moo jar a taf fépp di wax ci moom lu baax ak di ko jàppale pour mu jël réew mi. Keneen waruñu ko tudd ku dul Sonko. Waaw, débat tey bi nag loolu la woon pour tey. Waaw, di sant nag, di sant patriotes yi, ndax am na patriotes yu ma bëgg, gaay yi di ma jàppale fu mu toll. Am na ñoo xam ne sax du ma tudd seen tur, mais dañu may defal lu ne ngir Ousmane Sonko. Ñoom duñ ma defal dara ba pare naan la del wax ci Sonko wala waxal lii wala defal lii. Man lu ma wax man la engagé, lu ma live man la engagé. Man nit du ma digal li may wax, nit du ma wax naan ma waxal ci Sonko la nga waxtaaneek déedéet. Man lépp lu ma wax, man sama xol maa ko xol ba mu doy ma, ma wax ko ci Ousmane Sonko. Keneen kuy ñëw nag naan Adama damaa kontaan si yow, lii maa la ko yéene ndax Sonko li nga koy def, dama koy jël, parce que Ousmane Sonko ku nekk ci moom doo torox. Ousmane Sonko ku nekk ci moom doo pauvre. Ousmane Sonko ku nekk ci moom boo demoon bay daanu sax, Yàlla da la yëkkati ngir jëmmam. Maanaam Sonko la Yàlla daraja darajaal goo xam ne, Sonko la Yàlla suturaal suturaal goo xam ne boo nekkee ak moom sax doo torox. Waxuma la nga koy défendre de, Sonko boo ko bëggee sax doo torox. Yow boo ko bëggee, ku la nar a toroxal day torox. Sonko nitu wàllu yu la. Ma répété leen, barki Yàlla, Sonko xamu leen ko, mais wàllu yu la, wàllu yu la de. Ousmane Sonko di nitu kese de, barki Serigne Babacar Sy wàllu yu la. Man ba ma duggee ci Ousmane Sonko ba tey sama àdduna dafa baax. Barki Serigne Babacar Sy, lu ne laa ciy am, lu ne la ma ciy nit di yéene, lu ne la ma ciy doomu aadama yi di defar, te xaw ma ci, xamuñu ma ci ndey, xamuñu ma ci baay. Dan maa bëgg di ma ko defar ngir Sonko. Te amul ku may defal nag dara, amul ku may may dara man naan ma waxal lii, defal lii, nii nga war a defee. Déedéet, ñoom duñ la tegal benn condition. Pastef xamuñu loolu. Pastef buñ lay teral, dañ lay teral pour sa nitam gi nga bëgg, dañ lay teral parce que yaa ngi wax ci ba lu baax ci ku nu bëgg. Mais kat ñoom duñ la teral ak naan defal nii ak waxal lu bon ak defal na lekk attaquel di wak lële nga war a wax. Xamuñu loolu, loolu yéen a ko xam. Sonko xamul loolu, njabootam xamuñu loolu. Ñoom dañ lay teral ci bëgg gi nga bëgg Ousmane ak lu baax li ngay wax ci Ousmane, ndax Ousmane da leen a neex, moo tax ñu ko def ngir barke Ousmane Sonko. Ñoom lii la ñu xam, te bëri na ci nag ñu koy def. Waaw kay, Sonko ku ànd ak moom ci dëggu nga ànd ak moom, ku ànd ak moom ci baax nga ànd ak moom. Donc débat tey bi loolu la woon, loolu la woon. Ñëw ci Diomaye tuuti. Abdou Karim Metsu, dama lay conseil rek ñaari baat, ñaari baat laa lay wax. Yow sama xarit nga, sama waay nga, sama doomu ndey nga, xamante nan, miinante nan, yàgg nan noo gisante. Mais Ousmane Sonko du sa morom, Ousmane Sonko du sa morom mu bàyyi. Tey nag du ma sori ci yow ci débat bi, ndax def naa ci yow vidéo vocal naa la en privé, te man ak yow bëgguma ñaar ak ñett di ñu dégg ci réseau yi, parce que man su ma ñëwee li may préparé